Hello English lovers, welcome back to our channel. Dalal jàmm ci sunu chaîne Learning English in Wolof SN. Learning English in Wolof SN mooy chaîne bi lay jàngal anglais ci wolof. Su fekkee nag yow da ngay doog a jot sunu chaîne, gaawal gaaw nga abonné. Bul fàtte nag bës cloche de notification yi, bu ko defee benn suñu vidéo du la mën a raw. Bu loolu weesoo, nga daal di invité say xarit ñu daal di abonné, nga partager chaîne bi ndax ñu gën a jariñu ci li ni mel. Hey guys, today we are going to explain you how to use articles in English and how many articles are in English. Tey ji nag leen bëgg a expliquer mooy nan la ñuy utiliser article ci anglais ak ñaata article moo am ci anglais. Anglais nag ñetti article dong la am, trois article rek la am, muy ñetti article. Jàpp ko bu baax a baax: a, an ak the. Waaye nag i tamit war nga koo jàpp, bàyyi ko xel bu baax a baax. Anglais nag ay article am amul genre, maanaam ay article am dañ koy utiliser ci mot yëpp, maanaam buñ koy utiliser duñu xool ba xam mot bi féminin la wala masculin la, maanaam mot bi ba xam mot bu góor la wala mot bu jigéen la, comme ni mu ko amee ci français. Français boo bëggee utiliser mot boo xam ne mot bu féminin la, maanaam soo ko waree utiliser ci olof mooy mot boo xam ne jigéen la, da nga naan la. Soo bëggee utiliser mot boo xam ne góor la, la ngay wax. Ital tey mooy nan la ñuy utiliser a, an. A ak an benn la. A ak an ñoo bokk benn rôle bi ñuy jouer. The beneen côté la, waaye dañuy njëkkee ci a ak an. A ak an moom la ñuy wax article défini, maanaam article yoo xam ne dafay firndeel dara, maanaam loo xam ni dala koy firndeel ba nga gis ko. Exemple, mën nañ wax a house, maanaam benn kër, une maison. A house, benn kër, une maison. A television, a television, benn télévision wala une télévision. A cell phone, benn téléphone wala benn portable. A girl, benn xale bu jigéen wala une fille. A ak an ñoo yam, waaye dafa am fuñ koy utiliser, mooy firndeel. Boo bëggee firndeel loo xam ni danga koo gis nii mu leer la, danga naan a, mooy am saa mën nga ne benn waay, a guy. Waaye a ak an ñoo yam, benn la. Dafa am ute fuñ koy utiliser. Kañ ngay utiliser a ak kañ ngay utiliser an? A nag yaa ngi koy utiliser ci baat yi nga xam ne commencé gul ak ay voyelle, maanaam baat yu mel ni a, o, i, e ak u. Su fekkee da nga am baat yoo xam ni dafa commencé a, o, i ak u, français naan ko voyelle, anglais naan ko vowel. Foofu nag boo amee baat yu mel noonu, foofu doo utiliser e. Su fekkee da nga am baat yu commencé b, p, s, t, français naan ko consonne. Soo amee ay consonne, e ngay utiliser. Exemple, soo amee baat bu mel ni book, muy livre di téere, foofu a book ngay wax, a book, parce que B la baat bi commencé. Su baat bi commencé woon O, comme exemple orange, e doo wax a orange, déedéet, loolu kenn du ko wax, kenn du wax a orange. Foofu doo utiliser e. Fan ngi kañ ngay utiliser e? Su baat bi commencé ak consonne, maanaam baat yu mel ni b, t, s, r, w ak y. Soo amee baat yu commencé yooyu noonu ngay utiliser e. Su fekkee da nga am baat yu uteeg yooyu, lu su mel ni a, o, i, e ak u, foofu nag doo utiliser e. Lan ngay utiliser? An. Foofu nag lañ utiliser an. An boo koy utiliser, baat bi dafa war a commencé yii nii, dafa war a commencé voyelle yi nga xam ne am na ci français, moo am tamit ci anglais, mooy a, o, i, u, a, o, u, i. Yaakaar naa yooyu ñëpp xam nañ ko. Exemple, mën na ne an email, an accident, an image, an orange. Fii nag ci anglais dañuy bañ la rencontre des deux voyelles, maanaam ñaaru voyelles yi di tase. Moo tax fii dañuy utiliser an. Heure boo amee baat boo xam ne dafa commencé yu ni mel ni a, o, i ak u, foofu an ngay utiliser. Lu ci mel ni an email, an accident, accident a la commencé. An election, élection mu ngi commencé ak e, an election. Ñu ñëwaat ci baamtuwaat ko. E ñu ngi koy utiliser soo amee baat yu mel ni b, s, t. Loolu mooy ay consonne ci anglais wala ci français. Foofu boo ko amee, a ngay utiliser. A student, un étudiant, benn étudiant. A president, a doctor, doctor, a doctor mooy Un docteur wala benn fajkat. Fajkat, docteur, muy commencé ak D. Foo amee loolu rek, a ngay utiliser. Exemple, an inspiration, une inspiration, foofu an ngay utiliser. An inspiration, an inspiration, foofu an ngay utiliser. Mu des nag beneen article bi muy the. Bii mooy article indéfini, maanaam article bi firndeelul dara, dafay junj rek. Ci wolof noonu lañ ko mën a expliquer, maanaam article indéfini mooy the. The nag maanaam dañ koy utiliser pluriel, dañ koy utiliser aussi ci singulier. Mooy the. The mën nañ koo misaalee ci français mooy le, mooy la, mooy les ci français. Olof nag amul article indéfini, lu ci ëpp da naan bi. Exemple, ñu ne the boy, ñu ne xale bu góor bi. The house, ñu ne kër gi. The people, ñu ne nit ñi. The radio, ñu ne rajo bi. The elder, ñu ne taawam bi. Ñu ne the professor, ñu ne professeur bi wala jàngalekat bi. Yaakaar naa kon olof the mooy bi. Mën nga ne the boys, the people, mën nga ne the radio, the elder. Lu tax ma ne the? Waaye nag nañu jàngal lii nii: the radio, the elder. Lu ma wax? The radio, the elder. The elder mooy taaw bi, maanaam taawu kër, mooy ki nga xam ne moo njëkk a juddu, mooy taaw. The elder, the radio, the radio, the elder. Lu ma wax? The laa wax ak the. Waaw, lu tax ma ne the? Loolu nga war a laajte. Loo mën a déggee foofu, maanaam lu tax ma ne the? Fii nii dañoo am baat bu commencé ak voyelle, maanaam a, o, i ak e ak u. Fii nag baat bi muy commencé ak e, moo tax ma ne the. Heure boo amee baat bu commencé ak e, kon boog doo waxati the de, the ngay wax. The elder, the election. Waaye nag bul fàtte nag the radio la ñuy wax. Heure boo amee baat bu commencé ak voyelle, ci kanam bi am the, foofu doo wax the, kenn du wax the elder. Fii nii li ngay wax mooy the elder, the elder. Loolu nag ci prononciation la bokk. Incha Allah dina ñëw bu ngeen toppee ci Learning English in Wolof SN. Bu fekk yaa ngi doog ñëw suñu seen, gaawal gaaw nga abonné. Fii nag ay leçons yu am solo la lay jàngal ci anglais pour nga mën a wax anglais te lu yomb ba yomb. Bu fekkee cours yi ni joxe neex na la, gaawal gaaw nga abonné te nga partager lien bi, invité say xarit ñu mën a jariñu si lu ni mel. Abonné gaaw te nga bës like, aimé vidéo bi te nga commenté soo paree. Tey nag leen indil woon article yi nga xam ne am na ci anglais. Loolu la leen indil woon. Waxoon naa leen ne anglais ñetti article dong la am, muy a, an ak the. A ak an ñoo bokk benn rôle, waaye nag bokkuñu ni leen di utiliser. A yaa ngi koy utiliser ci baat yoo xam ne dafa commencé ak consonne, maanaam ba, p, t, s ak yi ni mel. An yaa ngi koy utiliser ci baat yu commencé a, o, i, u ak u. Loolu la français di woowee voyelle, comme lu ci mel ni an Englishman, an American, an African. An American, benn américain. An African, benn africain. Kon boog yaakaar naa ne cours bi leer na. Beneen article bi mooy the. The mooy article boo xam ne day junj, maanaam waxul lii la, waxul lii la, maanaam dafay junj. Mooy the. Français naan ko article indéfini. Exemple, ma ne the boy, xale bu góor bi. The country, dëkk bi wala réew mi. Wala ma ne the sky, asamaan si, le ciel. The boo ko bëggee dégg mooy bi bi nekk ci ginnaaw sooy wax olof. The body, yaramam bi, loolu mooy the. The nag dafa am ñaari xeetu prononciation. Parfois da naan the, parfois ñu ne zi. Heure bu baat bi commencé ak consonne, maanaam lu mel ni r, t, s ak m ak yu ni mel, foofu the ngay wax. Su baat bi commencé ak ay voyelle yu ci mel ni a, o, i, u ak e, foofu zi ngay wax. Moo tax da ngay dégg lu bare bare ñu naan la zi. Loolu bum la jaaxal. Soo ko déggatee rek, xamal ni baat bi dafa commencé lu ci mel ni ay voyelle. Boo xamul voyelle, demal gaaw Google nga tàppe les voyelles en anglais wala nga ne les voyelles en français.
Hey English lovers, tey ji nag li leen indiloon ci suñu chaîne bi di Learning English in Wolof SN. Su fekkee vidéo bi neex na leen, ngeen bës like te ngeen abonné su fekkee abonné go, te aussi ngeen partager chaîne bi. Mën ngeen a bind commentaire su fekkee am na lu ñu mën a yokk wala critique wala lu mu mënti doon, ngeen bind ñu ko commentaire, ñu gën a yokk suñu loxo, gën a xam li ngeen bëgg. Learning English in Wolof dafa ñëw pour jàppale ñi nga xam ne dañoo bëgg anglais te bëgg koo jàng ci lu yomb yomb. Chaîne bi di leen jox opportunité di leen jàngal anglais gratuitement. Leen jox dig daje beneen yoon, dina ñëw ci temps yi, ci verbe yi ak nombre yi, date yi, jour yi ak yeneen ak yeneen. Di leen jox dig daje ba beneen yoon. Hey guys, English lovers, take care yourself. Bye.